Pa Abdou Sarr.
Waaw, doomu imam Mouhamadou.
Doomu Imam Sarr bu HLM. Moo la habillé. Loo musa sol lii ci dàq.
Waaw.
Dafa jël ses mesures xanaa.
Jël dara.
Kon da cee def ay ñaan. Bàyyam ba wàlliw la woon de. Imam Sarr bu HLM xam nga ko. Wala da ngay dégg turam rek.
Ndax ataaya.
Si Fall may ñu expliquer, ñun dañuy waxtaan entre kii, entre ndaanaan, may ñu rek ba ñu waxtaan vraiment ah.
Moom daa ñaan.
Oustaz bi indi lef ba pare bëgg la yàqal.
Moom daan naa ko ataaya mi naan.
Daan ngaa taal Imam Sarr. Tey doomam moo la habillé. Rafet na.
Jekk na.
Rafet na. Li rafet na lool. Et puis sa maam la ñuy waxtaane quoi. Jaajëf.
Cheikh Hadj Mahamadou Mansour ak góor gi.
Oustaz.
Borom 40 ans.
Yaa ngi gis. Yaa ngi gis.
Borom 40 ans.
Yaa ngi gis.
15 fan zéro faute. Ak Cheikhul Xawmi. Xamante ni muy noonu.
Non, te ngaa toog fii wax ko.
Déedéet.
Yow bu déwénee fi ngay toog.
Borom raftul wara sharqan wa xarban wara ala kamisli fatal mansuuri fi saailil wara yow saxwal akwaanu yowman ilal wula yakunu imaman fil wara wal wara wara. Waaye moo ko jàngal oustaz.
Non, ren nag sa QG la Assane, sa xam-xam dafa gën a feeñ. Oh là là la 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 la, Oustaz Modou Fall, yaa ñu indil ay problème nag yoo xam ne xamuñu fu ñu koy fajee. Léegi kon dama lay jox micro bi nga dugal publicité yi xanaa.
Non, Doudou li mu wax dafa fort, Alaaji Baye Cheikh. Addee maam Abdou Aziz Dabakh.
Ok, alma micro bi, alma micro bi. Yàlla wax kenn dara am annoncé publicité yi, jàpp ci rek, sarax ma rek ngir Yàlla ak yonent bi, jëlee rek nga ne leen seetaan leen publicité yi am parce que li nga wax kenn dégg ko. Waxal léegi yow nga ni lan moo tax ñu jox la yére bi?
Waaw, sama sëriñ.
Waaw.
Ba Mouhamadou Lamine Sarr. Doom moo jox yére bi.
Ok.
Ci barke Cheikhul Xawmi. Borom alal, borom araftul wara sharqan wa xarban wara ala kamisli fatal mansuuri fi saailil wara iba saxwal akwaanu yawman ilal xula yakunu imaman fil wara wal wara wara. Beneen mu teg ci Alxaajam la ci Dabaax. Borom 40 ans yi 6 mois.
Oui.
15 fan, zéro faute.
Mu ngi ñàkk.
40 ans la def ci xilaafa gi.
Oui.
15 jours.
Oui.
6 mois 15 jours.
Oui.
Zéro faute.
Oui.
Alaaji Dabaax lim la wanta walidu maliki cheikhina.
Oui.
Zaaka alladi huwa umdatul axyaar.
Oui.
Ñu noonu góorgóor la ñuy waxtaanee nag.
Macha Allah.
Di seen baay di maam Cheikh Seydi Hadj Malick.
Macha Allah.
Seen grand frère di Cheikh Seydi Aboubacar Sy.
Macha Allah.
Moo yenu yen bi te wonkuwul sax kuwul ku ko aw te jàmbatun ndax li muy billaahi moo bëri ngor.
Dugalal publicité yi, dugalal, dugalal.
Publicité.
Ay choco, ay àjjana yëpp ñaari ko fii.
Mais yow nu ñu lay woowee sa kër?
Haj Modou.
Xam naa Sénégal yëpp ngi xaar ma laaj loolu, ma posé question bi Oustaz Pape Hann.
Laajal Pape Hann nuñ koy woowee.
Mais question boobu dama leen koy may, loolu suukaru koor la. Oustaz Pape Hann, nu ñu lay woowee sa kër, sa premier kër nu ñu la fay woowee?
Kër gu mag.
Imam.
Deuxième kër gi.
Imam.
Wallaay imam. Léegi dañoo bëgg a xam fa ngay yem wala da ngay takkaat.
Waaw, seetkat bi daal nee na ma ñett di nga am ñett.
Waa léegi ñii takk di dem seen jëkkër yi, seen jabar yi naan leen xam nga sama sëriñ bi.
Mais Deuxième bi nag nee na seetkat boobu xamul dara.
mënulu ma ko dara. Waaw, mënul dara. Am na ñoo xam ne dañuy dem ci seen jabar yi naan leen xam nga sama sëriñ bi mënulu ma ko dara, damaa dem rek tey mu may ma fekk leen may.
Fekk moo ko dox.
Après la photo yi di génn.
Mais alaaj Pape, Bari na ko naan sëriñ bee ma ko may, fekk sëriñ bi sax yëgu ko.
vidéo yi. Dëgg la de.
Waaw, fekk sëriñ bi yëgu ko. La waaj a waxoon ñëw ci jabar ji, ah, naan ko sama ñoom di jaay ak sëriñ bi yilif ma rek war naa tax ñu may def loolu ma bëggul. Jabar ji ne ko ah, mu ne ko ah.
Non, en fait li tax may fecc mooy.
Bokk ak sama yaay ndey ak baay.
Problème yi ngeen nekk yéen aji sëy ji. Man daal yeewu ma leen.
Mais dama lay Mais alaaj Pape, waa ji dafa ragal jabar ji. Jabar ji fiir.
Coono bi ngeen nekkee.
Jabar ji fiir. Waa ji ñëw takk ñaareel.
Aya.
Naan jabar ji ah, yilif ma rek war naa tax ñu may def loolu ma bëggul.
Vraiment.
Ah, sama ndijaay ak sëriñ bi. Jabar ne ko lu may war ndijaay lan lan la? Mu ne ko non non non, yilif ma, yilif ma warul tax ñu may def loolu xam bëgguma ko. Ah, mu ne ko lan? Mu ne ko sama ñoom ndijaay ak sëriñ bi. Mu ne ko lu ñu def? Mu ne ko non non non, sama ndijaay il faut nu wax ak moom. Ah, mu ne ko mais lan la? Mu ne ko waaye yow, mais yilif ma war naa, waaye yow war naa tax ñu may def loolu lu ma bëggul. May wax waaye yow waa lan? Non non, te kat sama ndijaay
Du wax.
Sama nijaay xamul boppam. Mais man damay takkal na ma deuxième femme. C'est mais la
I muuru def mël fa bi kan la ci famille bi?
Dim am nañ Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani, am nañ Cheikh Saadu Abihi, am nañ Bu Kunta.
Yow moom bëggoo sëñ Fallou doo ko tudd fenn. Sama doom. Allo Baba. Oui, je suis à la télé comme ça. Ok, je te rappelle, d'accord. Nee na seetaanu ma dessin animé lay seetaan, amul problème. Seen bàyyi di génn télé mu ne ma je savais pas, je regarde TJ.
Firawna Pap dafa yëg boppam ba bu daan dem cabinet dafay dajale mboolem ko am tama ci dëkk bi.
Waaye Firawna mii lan moo ko dal?
Nga ñàkk sa maam di ko xalaat di ko jooy, mu ne la moom bi mu amee 8 ans la ko ñàkk. Nga xëy suba amoo dépense bëgg a saalit, nga am sa soxna sag ñàkk tax mu bëgg laa wan gannaaw. Yàlla ni ko toogal te muñ, ki gën ci li yàlla bind daan na toog 40 guddi cin du tàkk këram.
Ame kon buggaan lu muy jooy?
Li ñëw na.
Saa yi ñëw na.
Nee na ma.
Yónnee moo ko yoruma fan yi.
Dégg.
Dama sax mais nii mu bindee ku bëgg dédicace la, nee na ma El Hadj Pape Cheikh, je parle de mon père ah. Sama pap nee na ma El Hadj Pape Cheikh macha allah. Dama xamul lu ci yoonam.
Nga kii ils sont maigrir.
Ils sont maigrir.
Waaw.
Yow ci maigrir nga jëm parce que boo moytul conférence yu bëri yi, ziar quartier général fanaan ak ñun ba fajar, yow waxuma la ils ont maigrir rek, mais tu vas diminuer.
Nga xam dégguma li nga wax.
Man yan kàddu ngay tëjee jotaay bi?
Mais Pape Cheikh sonn nga de.
Trop dama waa mujjee sonn. Bisous Adji.
Ah, bisous, Bacher.
Bisous.
Bisous.
Yow coupeel. Yow ña ngay yott rek saaraa ngi nan nii. Voilà. Ay jooy. Donc Sophie laay waaj a jël. Mariage bi commenté goo ci yow itam fal. Parce que dafa am téléspectateur bu bind ne c'est que ngeen baal ma, lu ñaaw laay wër nii de, lu ma ko collé motif laay wër nii te dama koy jiiñ ñii seetaan. Mais Oustaz, félicitations.
Merci beaucoup Alaaji Pape.
Li ma jaaxal ci photo yi bu ñu ko jàngatee, ñaareel bi daan ni moom nit ñi mu ne nii réeroo am na Oustaz ci yéen ñaar. Léegi nag question bi Sénégal yëpp di laajte mooy moom bu nee nii nga ne nii, réeroo am na ci seen diggante te réeroo teel na faal.
Non mais Pape xam nga.
Pape Jean yow Pape Samba tegal ma photo bi ñu koy xoolaale.
Uy ma.
Nii la rek ak nii.
Pape.
Faal ni nii ak am fit, amul benn góor bu sañ a def nii ci jour mariage am. Amul. Li Sénégal di rëy yëpp amul ku ko ñeme def leen nii seet. Mais mu ne nii nga ne nii Oustaz yow tamit quand même. Ba pare mu rafet lool. Kañ nga xamante ko yaa ngi ko doon jël ci suuf noonu te waxoo ci woon dara. Yàlla nee na yonent bi nee na ndeke mu ngi jël xale bi. Non mais Oustaz da nga daan seeti xale bi kon seen kër famille.
Mais Pape.
Yaay boo yëmbal nag. Kii muy boo yëmbal dëgg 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 dëgg. Mais kañ nga xam booy bi?
Mais Pape. Pape.
Mais daan nga tàggoo.
Kan laay tàggu?
Ah awo yaay doo ko tàggu pour dem ci booy bi. Kon yow xoolal li coow li bëri yëpp ay surtout de moo di waxee fee. Yow ndeket yaa ngi jël xale bi ci suuf comme si ce n'est rien fait. Non mais Oustaz yow da nga garaaw ah. Xale bi jël nga ko ñaata temps?
Yàggul alaaj.
Aw yaa waaye damaa tooy damaa tooy. Kon yàggu na ci benn weer ñaari weer vite fait quoi.
Non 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 yàggul. Non ëpp na benn weer nag alaaj Pape.
Ah ëpp na benn xor yow ba tey yaa ngi ci. Oustaz kon yow boobu ba tey yaa ngi ci. Yow lii moo tax kay xam nga dama doon jékki-jékki ñëw sa kër dama la fa fekk. Nga tàggoo kër Aziz Ndiaye ba tey. Ay Aziz Ndiaye turam bi baalu ko àq. Yenn saa yi nga ne yaa ngi alburaax te nekkoo fa. Yenn saa yi nga ne yaa ngi kër Baye Ndiaye te nekkoo fa. Aziz Ndiaye moom taafantoo gi nga ko taafantoo durant période boobu noonu baalu ko àq.
Mais kon yow boobu tey yaa ngi jël booy bi kon. Pare booy bi dafa mool de. Seetet yow kii nante la de. Dem ni ci xale boo xamante ni xoola. Eh. Mais félicitations nag ah.
Mais jërëjëf Alaaji Pape.
Yàlla na sëy bi barkeel.
Amin yaa rabbal alamin.
Yàlla na ci jur ay Maam Jaara Buso.
Amin Alaaji Pape.
Yàlla na ci am ay Maam Fawad Wele.
Amin yaa rabbal alamin.
Fi mu ne da ngaa fital góor yëpp. Da ngaa fital góor yëpp. Te vraiment man da nga ma inspiré. Du ma génn 14 février bi suba te du ma takk.
Xam nga yow réew mi dañ la war a wàcceel kaamil.
Incha allah suba nañ ko def.
Saraxel la ay paqueti suukar.
Nañ ko def suba bu diggante yi neex. Sama rab bi moo soxor.
Alaaji Pape nga jug ci li nga ne.
Rab bee soxor, rab bi moo soxor.
Ku am at yi nga am te bis bu ne sandis lay reere.
Dëgg la.
Alaaji Pape yàlla na yàlla taxawul.
Allahumma amin. Te sandis ci jeexagul mais ñu ngi félicité nag madame Fall.
Soxna Awa ñu ngi koy ñaanal yàlla na yàlla barkeel sëyam.
Eh waaye dugg na ci statut soxna Awa lañ ko daan woowee de, man gis naa ay ñu mu jàngandool Eva la daan dégg de. Eva Fall Eva nee na soxna Awa.
Mais Pape, balaa ñuy gërëm ak di nuyu soxna Awa, dañuy njëkk a gërëm soxna Aji mi mu fekk si.
Aji mu rafet mi.
Alaaji Pape.
Waaw waaw.
Man li may wax toujours mooy gëw ma ni Sénégal nit gën na ma fee baax jabar.
Ndeysaan.
Alaaji Pape.
Ndeysaan.
Man soxna su baax la ma yàlla dénk. Muy soxna Awa.
Awa.
Ah Aji mi nga xam ni moom mooy aawo.
Ah yaa ngi juum de.
Non juumuma.
Tur boo tàmm wax la rek, boo tàmmee wax benn tur moom boo toogee keneen da ngay jékki-jékki juum ne Awa.
Yaa ngi dégg Pape. Alaaji Pape soxna Aji. Sunu aawo day soxna su baax.
Ba pare discrète.